Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeeko ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey altine 13 ci weeru juillet bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yu bàyyeeko ci laboratoire yi may waaj a lim. Ci 710 test réalisé, 710 test yi ñu jot a def ci laboratoire yi, 63 ñoo ci positif. Ci ñooñu, 50 yi ay cas contact lañu, mooy ñi jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. 13 ñoo ci cas communautaire, mooy ñi nga xam ne dañoo xamul ku leen wàll feebar bi nga xam ne am nañ ko. Ci ñooñu nag, Bignona am na ci benn, Diamniadio am na ci benn, Jëppal am na ci benn, HLM Grand Médine am na ci benn, Liberté 6 extension am na ci benn, Mermoz am na ci benn, Ouest Foire am na ci benn, Parcelles Assainies am na ci benn, Passy am na ci benn, Patte d'Oie am na ci benn, Point E am na ci benn, Sicap Amitié am na benn et Rufisque am na ci benn. 68 ñi ñu hospitalisé woon wér nañu te bu si Yàlla àndee dinañ génn tey. 34 cas ñu ngi ci réanimation. Ñaar ñàkk seeni bakkan ni ki démb dibéer 12 ci weeru juillet bi ñu nekk. Ñeneen ñi des ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dale ko ci cas bu njëkk bi mbas mi duggee Sénégal, jot nañu woññi 8198 cas ñi am doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 5514 wér nañ si, 150 ñàkk seen bakkan, mu des 2533. Ministère de la Santé mu ngi masaw ñi nga xam ne ñàkk jot nañu am ay mbokk yu wàññeeku, di ñaanal ñu des ci hôpital, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi gën a ñaax askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi ñuy joxe. Ci digle yooyu nag, ñu bañ a fàtte toujours di jëfandikoo masque, surtout ci jamono bi ñuy toll. Fépp fi nga xam ne dañuy mbooloo yi dañuy fay daje, ñu fexe ba ku nekk sa wet mu des lu toll lu mot war a mot mètre, mais également nit ñi di sopp lool raxasi seeni loxo. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi jaajëfal agent de santé yi, mooy docteur yi nga xam ne ak ñi ñu àndal ak infirmier station ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci biir hôpitaux yi, ci dispensaires yi, ñi nekk ci terrain bi wala aussi ñi nekk ci centre de traitement di taxawu malade yi.